Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Bonsoir, je me nomme Atou Diop.
Bañ a xeex. Fi ne gaaw gi ñu gaaw lu tax mu métti leen.
Je suis l'adjoint secrétaire du groupe social And Taxawu Jaam Ñi. Je vais vous présenter notre discours portant sur le Palestine.
Benn bunt bi ñuy wax Abdul Karim nga xam ne ci Israël la nekk, nga xam ne mboolem ñu dem Palestine fa lay jaar. Israël am na droit dëkk, mais am na bunt boo xam ne soldat yi la nekk.
Mesdames, Messieurs, chers guides religieux, chers invités, chers frères et sœurs, aujourd'hui nous nous réunissons ici à Keur Balaye Gueye dans un esprit de prière, de solidarité et d'humanité.
Soldat yi mbokkum arab la, am réew la, waaye ñoom jébbal nañ ko Israël, ñoo koy gar. Égypte fi ñuy wax Rafa nga xam dox diggante ak
Nous avons tous vu, entendu et ressenti la douleur du peuple palestinien, un peuple qui souffre depuis trop longtemps, des familles détruites, des enfants sans refuge, des victimes sans justice.
Égypte jébbal na ko Israël. Israël nag gaaw léegi Palestine di rey guddeeg bëccëg, di leen tiim ak avion di bombardé chars de combat yi jaar nii, géej gi bateau yi jaar nii di bombardé rey rek.
Et face à cela, dire cela serait une faute. Nous ne sommes ni des chefs d'État, ni des militaires, mais nous avons un cœur, nous avons une foi et nous avons notre voix. Ce que nous faisons aujourd'hui, lire le Coran ensemble, prier ensemble, est un acte de solidarité, mais aussi une résistance pacifique.
Ki nga xam ne mooy ki jiite Nations Unies, Antonio Guterres, dafa wax ba rongoñam di génn ne lii di jëfi nit, jàpp ay ñu yorum ngànnaay lañ.
Nous croyons à la puissance de l'évocation, à la force de la foi, à la valeur de chaque vie humaine. Cette journée est aussi un appel à la conscience, un rappel que même loin des bombes, nous ne sommes pas loin de la cause.
Démb si fajar benn hôpital bi ñu defi woon Mahmoud, benn hôpital bi ñu defoon Palestine, démb si fajar lañ ko bombardé.
Et que chaque acte de bien, aussi simple soit-il, est une lumière dans l'obscurité.
Ñi doon sawee, ñi doon perfusé ñëpp dee démb si fajar.
Nous remercions toutes les personnes présentes ici, les autorités religieuses, les jeunes, les anciens, les partenaires et les médias.
Lépp jullit di ko seetaan, ndax nax nañ leen,
Et je rappelle, ce combat est celui de l'humanité.
nax nañ Arabie Saoudite ne ko ñoo lay aar, Arabie Saoudite jox leen base,
Il ne s'agit pas de religion, mais de la justice.
Américain yi fexe ba bañ jubóog ñoom.
Qu'Allah subhanahu wa ta'ala apaise le cœur, qu'il protège les innocents et qu'il nous guide dans le bon du chemin.
Yéen réew yi arab yi dégg nga weccante ak ñoom ay assemblée.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim.
Loolu taxoon ñu sa Maroc ci jamono Hassan II.
Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi ay yahdurun.
Ñuy dem di dem, daje bi mujj daje Gambie la, moo xewoon ba ki dem fii ci président Gambie.
Maa ngi tudd Baye Saliou Dieng, président groupe social And Taxawu Jaam Ñi. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, li nga xam ne moo ñu fa dajale mooy lu soxal waa Palestine.
Waxuñ fa sax lu jëm ci Palestine. Bi ndajee Sénégal lañu wax dialogue islamo-chrétien.
Ndax ku ne xam ne ne waa Palestine suñu mbokk lan, ndax Yàlla moo ne ci Alxuraan: innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum.
Luy dialogue islamo-chrétien? Ñun dañu am dialogue ak chrétien yi. Chrétien yi gëm nañu gëm, ñu gëm nañu gëm, dialogue amu fi.
Yàlla nee na jullit jullit mooy mbokkam. Te dégg nañ ci Serigne Mountakha Bassirou mu ne sa mbokku jullit bu nekkee ci ay jafe-jafe, maanaam da nga ciy xeex ak sa doole.
Nañ jéem a fexe lu defar l'islam. Comme que nag Amérique ànd nag Israël ndax jullit yi ba ñu signé jàmm, jullit yëpp tëj, ndax ñaari réew ñii ma la wax ñoo gën a jege Palestine, muy Jordanie ak Égypte.
Soo mënul loolu, nga àddu jëmale si. Fekkee mënul loolu, nga métti ko ci sa xol. Te jàpp naa ne ñun suñ kaddu naam nekkul kaddu international, waaye suñ kaddu am na mën naa àgg fenn fi.
Égypte moom ana bunt boo xam ne direct la. Waaw, fi ne lu ma 500 camion nga taxaw yor ndimbal Israël ne daa dugg.
Ba tax na loolu moo waral ñu ne nan invité sëriñ daara yi nga xam ne ñoo ngi si Jurbel, ñu invité sëriñ daara yi nga xam ne ñoo ngi si Cheikh Anta, ñu daje jàngulu ay kaamil, ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñooy waa Palestine.
Ndox muñ naan sax amuñ, ndox muñ naan Palestine amu ko. Jullit yëpp ñu ne di seetaan,
Ndax Yàlla nee na war si Alxuraan: la in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid.
te loolu waroon naa bañ a mën a ne.
Yàlla nee na ñaan leen ma may leen, waaye ngeen sant ma dolli leen.
Kon nag ni ko gone yi waxee mooy def yëfi gone, ndax bu fekkee ne l'islam alxuraan mooy digal ñuy ñaan, yonent bi ne addu'a silahul mu'min, ñaan mooy ngànnaay jullit, waaye nag mooy ad'aful iman, moo gën a yées ci moo gën a tuuti ci li ñuy def.
Kon nag jàpp naa ne buñ demee ba jaaxle ba jàq, am nañ droit dellu ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ñaan ko suñuy soxla. Bu loolu jàllee, ñu wax ci li nga xam ne groupe bi mi ngi koy liggéey, moo xam ci daara yi, moo xam ci malade yi nga xam ne ñoo ngi feebar te nekk hôpital wala dispensaire. Groupe social And Taxawu Jaam Ñi bokk na ci li nga xam ne mi ngi koy liggéey, mooy saa su ne jubsee mu jënd ay dàll yu bëri jébal ko ñi nga xam ne mooy taalibe yi.
Suñ defee dara l'islam da ngay jóg xeex boo ko mënee, soo mënta xeex nga dénoncé ko wax sa lamiñ, soo ko mënut nga ñaan te bañ ko soxor.
Bokk na ci groupe bi li muy liggéey, fekk am néew doole boo xam ne dafa feebar, amul lu mu fajoo, mu jënd ordonnance jàppale ko ak yeneen ak yeneen.
Waaye liñ bëgg a wax daal mooy ne Israël di def Palestine, bu benn jullit jàpp ne arab yi ñooy xeex ak Palestine.
Waaw, dañoo gis ne maanaam
Alors Sénégal ndax Sénégal ëpp na ñaari mandat yi Moustapha Niasse yi nekk njiitu Sénégal yëpp.
jullit ji dañ seen néew doole, moo xam international, moo xam waa Arabie Saoudite ak yeneen fu mën di doon. Gis nañ suñu njiiti réew, gis ñu kenn ku si àddu.
Sénégal mooy représenté Palestine ci Nations Unies.
En tant que jeune dëkk Jurbel, juddoo Jurbel, yaroo fi, màggee fi, naam suñu voix agul fenn fi, waaye suñu voix am na fu mu yam.
Sénégal mooy koy layal, moo koy jàppal tànk. Ba gis ngeen ambassade yi ne fii toujours dañuy miin Tiwaawan, miin Tuuba.
Moo tax ñu ne nan def suñu kéemtalaay kattan, lépp lu ñu si mën a wax rek ñu wax jëmale si.
Ba xeex bi tàmbalee la ambassade kat saay-saay ñëw tey.
État bëgg nañ maanaam mu ñëw jàppale waa Palestine si bépp anam nag ak nu mën dem, parce que gis nañ yeneen réew yuy jógee feneen di ñëw di leen jox ay dund ak yu mel noonu.
Kon li ma bëgg a wax daal ci gàttal mooy bu benn jullit jàpp ne xeex bi xeexu Israël la ak Palestine, xeexu l'islam la, Israël moo am nii li waa lañ jëm.
Bëgg nañ état Sénégal def ko noonu tamit. Maanaam groupe social And Taxawu Jaam Ñi chaque fin de mois day choisir benn armeel dem defar ko, bale ko ba mu set.
Ndax fi mu toll ñi xam di xam nañ ne Israël ma ngay bombu Gaza, ma ngay bombu Liban, ma ngay bombu Syrie.
Bokk na ci li muy liggéey tamit, maanaam chaque dimanche bi jiitu si mois bi dañuy def aménagement, ndax ku xool suñu koñ bi da nga xam ne am na benn xar kanam bu méngoo ak yeneen koñ yi.
Syrie mooy nga xam ne bëgg démb lañ am président bu bees ko gis ñaman fi ne benn réew dong ci réew yi àddina yi mooy dimbale Palestine, Yaman.
Ba tax na groupe social And Taxawu Jaam Ñi am na loo xam ne dëgmal nañ ko, muy chaque événement Tabaski wala Korité dañuy jënd yu su mel ne pomme de terre ak soble, xool ñi nga xam ne ay néew doole leen, ñu séddale leen ko.
Fi ne 10 fan ak nangam ngi bis yëpp Amérique tiim ko di ko bombal, waaye nag suuf feeg Gaza ñu koy gaaw mooy dóor.
Ba tey groupe social And Taxawu Jaam Ñi yemul foofu. Weeru koor bi dañuy defar ay ndogu di ko séddale si daara yi ak si hôpital yi, ndax du ñàkk suñuy yaay booy wala suñuy rakk, suñuy mag yoo xam ne ñu ngi si hôpital bi te doon am luñ dundee wala luñ ndogoo.
Te Yàlla dimbale ko, am na ay bomb yoo xam ne seen défense mënu koo téye. Bu dóoree mu dem sa Yafa, bu dóoree mu dem seen aéroport.
Waaw, suñu projet mooy li nga xam ne dëgmal nañ ko.
Te Yaman ñi des yéen bi dafa wax si ñoom lu rëy su ñu al aqida mu ne aqidatu yamani, gëm-gëm pas-pas bu baax am yamaano ko.
Li ñu dëgmal mooy Tabaski biir ñëw, am nañ yéene jënd ay saako soble yu bëri ak saako pomme de terre yu bëri, xool ñi nga xam ne ay néew doole leen, ñuy bul leen ko, jox leen ko te Yàlla tax.
Bu ne imaan mu ne imaanu yamani, yéen bi da ko wax si jamono.
Ba tey tamit ku bokk si groupe social bi dañ lay inscrire si mutuelle de
Nee na Yaman mooy nga jor lislaam.
Yor na ay bombam, ñu ngay bomb seen bato yi ci biir géej.
déplacé leen yombul, te ay kilifa leen, ay kilifa islam leen, ay kilifa diina leen.
Ne leen fii fi nga xam ne mooy li ñuy wax la mer Rouge
Di sant tamit waa groupe social ànd taxaw jaam ñi, waaye tamit di sant waa Kër Baay Laay, ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci groupe social ànd taxaw jaam ñi.
ba nga xam ne moo nekk ci cat Égypte, ku bëgg a dugg ci golfe bi war fee jaar, ñoo ko moom.
Dina wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.